Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañu koy doore ak lu doy war li nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko ci lutteur bu mag bi di Reug Reug. Moom Reug Reug, jamono ji lu ñu xamal moo di daal nay def soog bu méttee métti jamono ji bi nga xamee ne rek ni ki démb ci guddi mi ngi doon daw yenn heure yi nga xam ne rek waree su ko daw. Ginnaaw bi ñu ko nemmeekoon rek, daal nay def soog bu méttee métti ba ñu hospitalisé ko ca hôpital. Moom Reug Reug, ci fàttali nag, am na combat moom Reug Reug ci fan yi di ñëw. Moom Reug Reug nag, waaye finalement mel ni rek kon boobee combat des koy reporté ba yeneen jëmmi jamono ba mu wér ak jàmm. Moom Reug Reug, ginnaaw accident boobu nag, moo ko amalee fa nga xam ne moo di ca Émirats Arabes Unis. Foofee rek la amalee bile soog. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu méttee métti la. Ginnaaw bi ne ko gisee nag muy def ay entraînement moom Reug Reug, waaye itam di wane rek cawarteem ak njàmbaaram saa bu nekk rek, ginnaaw bi mu nekkee champion bu MMA. Moom Reug Reug, finalement nag kon li ñu xamal ni ki démb rek mooy daal nay def soog bu méttee métti moom Reug Reug mile. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, ñu koy ñaanal mu wér ak jàmm moom Reug Reug ba dellu ci li nga xam ne rek moo di ay yitteem moom Reug Reug mile. Ba tey ñu jàll wax ci keneen, mu di rek ki nga xam ne moo di Zohran Mamdani. Moom nag ni ki démb rek lañ ko daal di élu maire bu New York foofee ca États-Unis. Moom Zohran Mamdani mi nag, ci fàttali, mi ngi juddu ci li nga xam ne moo di 18 octobre 1991 foofee ca Uganda, ca Kampala. Foofee rek la daal di fekk baax. Moom Zohran Mamdani mi nag nekk li nga xam ne moo di musulman. Ni ki démb rek ci mois d' octobre boobee, yemook li nga xam ne moo di 5 fan ci weeru octobre atum 2025 rek la ñu ko élu maire bu New York foofee ca États-Unis d'Amérique. Moom mi nga xam ne rek moo di Zohran Mamdani, loolu nag nekk mbégte ak bànneex ci képp koo xam ne rek musulman nga féete foofee ca diwaanu New York. Ni ki démb nag la New York am première li nga xam ne moo di maire bu nekk jullit. Loole nag nekk loo xam ne musulman yi nekk foofee ñoo ngi koy daal di féete, waaye itam yëkkati na discours bu am solo jëm rek ci li nga xam ne daal nañ ko koy dénk mu di maire boobee, liggéey bi nga xam ne war na ko cee am, waaye itam taxawaay bu am solo bi nga xam ne rek war na koo am ca New York googee. Mu nekk nag discours bu am solo, discours historique bu nga xam ne rek moom musulman bi di Zohran Mamdani daal na koy def devant tout le monde, waaye itam raaya bu baax a baax ki nga xam ne moo di Donald Trump, di ko xamal ne ko rek yaa ngi dégg bu baax a baax sama ay kaddu. Waaye itam mu mel ni rek kon daal képp koo xam ne immigré nga nekk ca réew boobee daal, yaa ngay sam xel ngay dal bu baax a baax ci saw nekkin foofee ca réew ma. Mu nekk nag loo xam ne lu am solo la, waaye itam képp koo xam ne nekk musulman ca réew ma rek ma ngay daal di féete nekkuk maire googee nga xam ne rek musulman boobee di Zohran Mamdani fekk baax ca Kampala foofee ca Uganda daal na koy yëkkati ni ki démb ca diwaanu New York. Ba tey xibaar yi ñu jàll wax ci keneen, mu di rek le 8 novembre bi nga xam ne rek Ousmane Sonko daal na koy woote foofee ca Dakar, stade Léopold Sédar Senghor, ca parking ba. Moom Ousmane Sonko, ni ki démb nag dañ daal di gis rek mbumbaay bu takkoo takku, maanaam daal ay nit ñu baree bari ñoo xam ne rek nemmeeku nañ leen foofee ca parking ba nekk ca stade Léopold Sédar Senghor ba nekk ca diwaanu Ndakaaru. Mu mel ni kon rek ñoom patriote daal ñu ngi waaj bu baax a baax bis bi nga xam ne rek Ousmane Sonko daal na koy woote, woo bépp patriote ñu génn fas yéene waxtaanee lépp loo xam ne ñeel na politique jëm ci réew mi di Sénégal. Mu nekk nag liggéey bu am solo boo xam ne Ousmane Sonko fas na ko yéene woote. Mu mel ni rek kon patriote yi ñoom ña nga fa jiital di xaar, maanaam daal fan yii yëpp rek mu mel ni kon fa la ñuy yendu di fa daal di fanaan ngir rek cofeel gi nga xam ne rek am nañ ko ci premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko. Mu mel ni rek saa bu wootee dañuy gis ne rek ñi koy wuy si dafay daal di bëri lool, ba tax na kon rek daal nañ fay nemmeeku mbooloo mu baree bari foofee ca parking stade Léopold Sédar Senghor ba nekk ca diwaanu Ndakaaru. Ñuy xaarandi rek le 8 la naka lan mooy tukkee foofee ak itam yan kàddu rek la Ousmane Sonko di dénk ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi. Woy leen di abonné, di partager, di aimer nis tuut di kàtt ak yéen ci yeneen xabaar. Jaa ngeen jëf.